What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, they call me Pape J, Ibrahim Ndao, you know what I'm saying? They call me Mustafa Mane from Belgium, I got you. Daga my community manager, I got you. They call me Ismail Diallo, Abdou Kadi Diallo, Amadou Dam Diagne, Kumba Mane, Fatsila, Ho. Sama gars bi laa koy may ah. Bon, sama gars yi, tey je vais parler du sujet qui est au devant de l'actualité, muy affaire monsieur Diop ak Boy Balde, Boy am kii Balde, Dieynaba Balde, je sais pas, ki nekk fële. Boy bi am bi ñuy bi accusé waa ji, le directeur de l'ISEC là, de détournement de mineur, tu vois. Su ma paree ci loolu, wax ci boy bi ñu violé, je vais parler de mos quoi, boy bi ñu violé à 3 ans, wax ci meurtre bi nekk Thiès tamit, tu vois. Tey daal meurtre bi laay wax quoi, sama gars yi. Bon, tey je vais commencer avec monsieur Diop. Monsieur Diop, bon, boy bi nee na ko moo ko jëli jee fële Kolda, ay waajuram dénk ko après seen petit gàlle, mu yor doomam buy way tamit, muy Abiba. Ku sa doom tey, doomu Youssou Ndour tey jii, Youssou Ndour tey ku mu ñëw ne la dama ñëw pour produire sa doom, bàyyi ma yóbbu ko Dakar, fa lay gën a mën a am contact, parce que showbiz fa la ne. Yow loolu ko Youssou Ndour wax sa doom, da nga koy jël jox ko, parce que kilifa la, loolu tamit kilifa la. Donc doo jàpp ne day am yeneen issue am quoi, tu vois. Donc le vieux, il est venu école, mu dëkk ak boy bi si gàllem, mu yóbbul ko, luyeel ko appartement, proposé ko, tu vois. Boy bi nangu, xam naa gisee ko au début comme papam rek, quelqu'un qui va l'aider, tu vois. Peut-être paa bi, il avait des ambitions derrière, tu vois. Mu jàpp ne da koy jàppale. Ñu dem, mu fay dem di fa dem ba nu fa amour juddoo, parce que duñu exclure ne amour amu fa, tu vois. Duñu jàpp ne kii la, peut-être musiba moo am rek, ku nekk di weer sa morom wala ku nekk di kii sa morom, tu vois. Mais li ma bëggoon wax pa bi mooy moom tey jii ki si frotte si pique quoi, tu vois. Généralement dañuy wax bu nit ëmbalee benn mineur wala mu violé mineur wala kuy gën ak benn mineur sax, mineur bi di la ko jox ngay dóor chaque jour, mu am ay 16 ans, 15 ans, parce que xale yi léegi dañoo bët, da ngay dugg ci boutique, ay boy ndaw di la feeñu exemple tey dañuy am ay rondeur, mais seen âge mayu la ko, tu vois, parce que droit bi dane le consentement bu mineur bi c'est nul. Boy bi na am ay hanche yu dem ba hanche Bernard rek, hanche fële, tu vois, balcon bu baax, ngeen baal ma si terme bi, mais bu amul 18 ans, boo ko tëddee da ngay tëdd, parce que le consentement de la mineure wala boo est nul quoi. État bi du tenir naan booy bi nee na waaw wala xul waaw. Loi bi lu mu wax, ku amul 18 ans, boo ko tëddee, tëddee ko, détournement de mineur nga biiral ko, détournement de mineur la. Amul moom ne woon waaw yàgg nañ génn, yëpp ay wax la. État bi ni wax mooy ku amul 18 ans, alalu procureur la, boo ko laalee da ngay tëdd. Loolu texte yee ko wax. Donc monsieur Diop, loolu da lay daaneel. Fekkee waa ji booy bi amul 18 ans, da ngay daanu. Waaw, bien vrai que ñun naan tey xam nañ ne yàgg nga dem foofu si appartement bi di lakk say picc, di ko lakk, tu vois. Mooy li may rek, boo yéeg kenn yëgul, waaye boo daanoo ñëpp yëg la. Fu ne da ngaa daanu, ñëpp la yëg, tu vois. Ñëpp ay wax naan non, c'est un pas la boo xam ne dafa ñàkk a fayda affaire. Man xam naa ne ñàkk koo fayda, parce que ay góor la ñun ñëpp, ah, tu vois, ay góor la ñun ñëpp, tu vois, te personne n'est à l'abri, tu vois. Am na pas yu bëri yoo xam ne tey seen doom yi dañuy jàngi def ay bac ak terminal, seen copine doom yi dañuy gis ne dañoo mool, mais duñu sañ wax seen doom a tax wala dañoo ragal seen jabar, tu vois. Donc man góor laa, xam naa loolu bu baax, tu vois. Mu li la daloon moo dal ci Yérim Seck bi rek, kàccoor la, tu vois. Mais jigéen boo jógee fii dem ba dem ak moom ba auberge, tu vois, nga dem ak moom ba auberge, mu def tout nu, li naan ku la wan cokkam nëbbu la awraam, looloo am. Cheikh Yérim gis la ko fa dal, détournement de mineur, viol, tu vois, parce que foofu tamit loi bi dafa leer. Loi bi nee na le viol rentre en cours dès que la fille dit non. Jigéen mën a simeeku ba set wecc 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 wecc, tu vois, dem, d'accord, mais bu demee ba ngay pénétrer ak ngeen baal ma si terme bi, nga dem bay dugal, mu la déedéet, boo dugalee viol la. Donc texte yooyu il faut bu baax gars yi di ko xam, tu vois, ñu jàngale droit, gars yi xam ay droit quoi, tu vois. Li ma sama benn paa bu baax waxoon, mu ne ma con, ma ne ko waaw, mu ne ma kaay, mu ne yow da nga ma ne ko bëgg a jigéen de. Ma ne ko père, su ma bëggul jigéen, xanaa góor laay bëgg. Mu ne ma leen daal laa lay wax, jigéen su bañee bàyyil, ndax bu nangoo kenn du leen dégg. Loolu ma paa bi wax, mu ne ma jigéen boo wéetal si nekk, su bañee bàyyil, ndax bu nangoo rek kenn du leen dégg, coow dégg si biti. Donc loolu la woon quoi. Donc monsieur Diop, li la dal nii, pour nga génne si man dina ma jaaxal trop, tu vois, à moins que nga nekk benn pion Macky Sall comme Cheikh Yérim Seck, ñu gracier la quoi, tu vois. Li lay dal nag, man du ma gaa ngi lay fusiller de partout naan da nga ñàkk fayda ak da nga kii nii. Moom pas ñàkk fayda, ñu lay góor lañ quoi, on est des hommes, tu vois. Te ku nekk góor xam nga ne tamit góor mooy loolu quoi. Li naan bu awra jógee rek xel gàtt quoi, tu vois. Donc boo dee góor rek nga xam ne paa bi lu muy yëg mooy loolu quoi. Te yàgg nañoo gisee nag, koo fayal appartement ngeen di gisee, peut-être yàgg ngeen ko def, mooy yàgg ngaa lekk jën, da ngaa fot, boo fotee ba na xox, ñëpp xam ne da ngaa fot nag, naan ah pourtant da doon lekk jën, tu vois. Bu ñu jël maal bi rek def ko si kii bi, si paa bi, dañ tamit xool xool xale bi. Donc y a des non-dits quoi. Donc lu ñu bàyyi si loxo justice, ñu bàyyi noonu quoi, tu vois. Loolu laay xalaat quoi, tu vois. Te père tamit, yow fekkoon da nga xam ne amoo kii, amoo ragal jabar, mais nga takk booy bi comme que yow chaque jour yaa ngi fa dem lakk say picc kay. Su biiree na la damaa biir kay, amul problème, tu la maries wala nga proposer une affaire. Mais su fekkee ne booy bi da nga ko proposer, da nga ko wax ne que tu n'es pas le père de son enfant wala affaire yooyu noonu, mais le boy là dafay sentir révolté, parce que jigéen mënoo ko biiral ba pare di ko daw di ko bàyyi noonu.
Day gis boppam daan ne kon que kii ne na ba biir ba pare du assumer, ma ne damay yàq life am, du yàq sama life man kese. Donc xeex lay doon quoi. Donc yow, tu es majeur, tu es mature, war nga mën a canaliser booy bi de sorte que sax booy bi mënoon na dem ba accoucher sax, kenn du xam ne booy bi accoucher na wala dara ak dara. Mais boo bëggee jël booy bi tamit hypothéquer life am, moom daan man damay hypothéquer sa life, te elle a réussi son coup. Fu ne jaratoo dara si dëkk bi, père, jaratoo dara si dëkk bi. Man nag du ma la blâmer affaire jigéen moom, du ma ci blâmer kenn kenn kenn, parce que góor laa te ñun ñëpp am nañ suñu moment de faiblesse, tu vois. Donc li ma la wax mooy que tu devais être plus responsable, tu vois, parce que man affaire jigéen du ma si jàpp responsabilité. Góor nga comme ñëpp, tu vois. Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, tu vois. Te quatre jabar la wax. Donc li Yàlla tax, li tax Yàlla nekk dem leen ba quatre, peut-être xam ne ñun on a des pulsions yoo xam ne tey ji benn sax parfois mën nañu bañ a doy quoi, tu vois. Donc yow père, demal nga yaa xam ne def quoi. Maanaam su ma sañoon sax mooy nga takk quoi, takkaat nii. Mais affaire jigéen mooy loolu, di nga am quatre jabar sax doo doyal, tu vois. Donc affaire bi daal nañu bàyyi lépp si loxo justice, ñu xool te ñu bañ a jël affaire yi, jël paa bi rek diaboliser ko naan kaan lii ak lii mooy loolu. Parce que fii dëkk bi léegi da ngay gis ay mineurs yoo xam ne tey dañ koy langal seen moroomu baay yi, tu vois. Ay xale yu am 15 ans di gën a paa yi am ay 80 ans sax, ñu la paa yi ñoo ko yor, paa yi du ñu dóore, paa yi duñ lay kii, dañ lay may jàmm, waaw. Te paa yi dañuy sàcc di la nga gis, paa yi nañ may xaalis te lokkaleew ñu. Jeunes yi nag dañ lay dóor la bëgg a rey. Da nga fi gis benn minute boo xam ne day am ay 15 ans, 16 ans di gën ak benn gain every day, ñuy nekk ay samedi ak mercredi di ne di ko neexal, di ko neexal ba mu neex, tu vois. Une fois xale bi biir, waa këram teg ko pression neel da la violé wala man gis naa ko ku ñu tëj ci loolu, comme daan jàpp gel bi, ñëpp xam ne kii daan gérer gel bi, mu biir gel bi ne la ko violé te violé wu ko. Mais après waa ji dafa mu tëdd si mbaam mi, parce que mooy la rek mineur la, te ay parents bu ñu ko tegee pression, booy bi day wax, tu vois. Noonu lay demee quoi, tu vois. Donc ñu maytu bu baax rek mineur yi, ñu maytu, wow nañu bët trop xale jigéenu Sénégal yi, tu vois. Ay 15 ans, 13 ans ñu xam góor wow bët, waaw. Loo xalaatul ñu koy def, seen portable yi ay porno la fees del. Te léegi doxaan daa yomb, bu njëkkoon doxaan jafe na. Éducation bi mënoon na nga si veiller, parce que sa doom tey ji bu njëkkoon portable amul, dara amul. Sa doom waa ji bu ko bëggee doxaan, buy jënd diwlin la koy koj wala mu toog. Mais léegi da ngay toog ak xale bu jigéen bi, day toog ak papam sax ñu koy doxaan, day toog ak papam, papam lay toogal, gars yi di ko doxaan, day toog ak sama propre père, gars yi di ko WhatsApp, di ko vocal, muy ree, doo xam ne muy ree. Bu tëddee guddi gi lu muy communiquer xamoo. Yàlla rek mooy, Yàlla rek lay dimbali quoi, pour man. Donc débat bi dañu xool fu muy mujjee te Yàlla ñu ko def à l'amiable quoi, tu vois, parce que vraiment père de famille la te mérité wul dem ay kaso, tu vois. Pour man daal mérité ko quoi, war nañ mën a xool leneen lu ñu mën a def quoi, parce que man jàpp ma ne xol yi ñoo tàng rek, pas bi bëgg a daw responsabilité boobu def damay yàq sa life, tu vois. Donc nañ ko gérer quoi. Te cas yi y en a des milliers au Sénégal. Ah, borom alal yi yam ay tool fii def fa seen i néeg, chaque week-end ñu iri benn booy yóbbu ak yeneen ak yeneen, tu vois. Yu gën a ñaaw ñu ngi fi, parce que nii la Yàlla weer rek. Li may wax, Sénégal weeroo fi am, ah, mais weeree amu fi, ñëppay weere fii, weeroo fi am rek, Yàlla mooy xëy la weer. Mais kaaw monsieur Diop bi, y en a des milliers. Donc beneen may transiter mooy su may transiter si cet imbécile là nga xam ne tey mu tëddee xale bi, ah, mu tëddee doomu jiitleem, ah, mu tëddee booy bi, comment dirais-je, booy bi am 3 ans, mu tëddee ko, tu vois. Te loolu gars yi ñu naan waa ji dafa feebar, dafa kii. Man loolu sama conclusion toujours ma wax ne naa Sénégal dañoo toll foo xam ne ñàkk gi moo tax nit day def lu ne, tu vois. Gars yi gëmatuñu Yàlla, yooyu ñu def yëpp ay sacrifice la, ay sacrifice la. Da ngay seeti benn sëriñ mun la non, gis nga boo tëddee xale bu ndaw ba am 3 ans, sa àdduna tijjeeku na, da ngay am alal par force. Boo tëddee dof da ngay am alal. Yooyu la leen sëriñ yi di gëmloo. Ay bu tëddee dof, boo tëddee dof da ngay am alal, boo tëddee xale ba am 3 ans da ngay am alal. Le gars il vient, jàpp na loolu moom mu tëddee booy bi, au lieu alal boobu ça va se transformer en cauchemar, tu vois. Fële ngay dem, kaso ngay mujjee, tu vois, kaso ngay mujjee, tu vois, kaso ngay mujjee, tu vois. Donc loolu jaru ko quoi, vraiment dara jaru ko si àdduna bi quoi. Waaye yéen sëriñ yi, souvent yéen charlatan yi, loolu yëpp lu dal nit ñi yéen leen ko dal quoi. Yéen lu dal nit ñi rek yéen la. Ay tëddal xale ba am 3 ans, boo tëddee dof, boo rayee puune, boo rayee ñetti xale, yooyu ngeen def loo gars yi def ay sacrifice, parce que Sénégal métti na métti boo xam ne tey ji nit dina ñàkk ñàkk boo xam ne tey ji boo defee li am alal da koy def, tu vois. Tu vois, gars yi ñu wax ay franc-maçon, am na bu ñu gisoon loge franc-maçon dañu xam ne lii ay affaire franc-maçon la, mais dañ ciy dugg parce que ils en ont assez. Dëkk bi moo tar, xamuñu, personne ne sait où donner la tête, da leen koy jaral. Soo amul iman tey ji, amul dina bu ne ci yow, ne ko ay taalibe Sëñ Touba, Alaaji Malick, ñu defar ci yow iman goo xam ne tey ji da ngay gëm Yàlla trop. Non, lu la yomb, lu la yóbbu day yomba, day yomba. Te Sénégal société bi foofu lañu toll, lu yóbbu nit ñi dafa yomb. Ce gars là c'est un imbécile. Mais man li may jàpp toujours rek mooy côté mystique. Du ma jàpp dafa feebar de, parce que ku am jabaram munoo am jabar yoo am 37 ans mur, wala ay 35 ans, wala ay 24 ans, ngay dem ci ay xale ba mu 3 ans. Yaa xoolal, am na lu waral mu wàcc noonu si bas. Donc loolu c'est pas un côté faiblesse sexuelle, parce qu'il a déjà un sexe, mais parce que lu mu soxla mooy maanaam tey ji am na lu ñu ko defloo, tu vois. Donc loolu la quoi. Donc ce gars là dañu ko yóbbu ñuuf rek. Mooy li may wax rek, foog peine bi di metti. Su peine bi mettiwul, toujours conneries yi day am. Tant que nit mi ngi rey nit, bu reyee nit janvier, mars, gars yi defal ko kii, mu génnaat, keneen ku rey da ngay reyaat. Tant que nit mi ngi jaay bon, bu jaay bon ñu tëj ko 2 mois mu génnaat, wax ni booy gis ne mi ngi jaay bon 2 mois mu génnaat, dañu kenn. Mais ku jaay bon nga tëj ko 10 ans wala 15 ans, da nga koy tëj ba ay askanam fàtte ko, wala ñu fàtte ne moom mooy kan. Bu génnee dañ naan kii kan la woon. Wala ku rey nit nga rey ko, tu vois. Yàlla moo ñëpp a yërmande fop, te nee na ku rey nga rey ko. Non, bu ñu gisoon exemple yooyu dañuy bàyyi ñuy def. Bu nit fiiree nit nga nangu permis, waxuma sax fii bu accidenté bu ndaw rek nga nangu permis, 10 ans du dawal wala 20 ans du dawal, kala Claqué wu da ngay wax, da nga fay gis ku tux yamba, ku yor yamba dugg biir commissariat, xam na la ko ciy fekk. Donc la punition, ça manque un peu quoi. Léegi bi may tëjee sama gars yi, je vais fermer avec l'histoire bi nekk Thiès, bi waa ji ñëw rey waa ji, gars yi naan dafa dof ak yooyu noonu quoi, tu vois. Foofu tamit man gisuma ak dof de, gisuma ak dof. D'après les on dit, nee nañ booy bi dafa nekk tukki woon di yónnee ndaw si xaalis. Bu ma koy yónnee xaalis, booy bi xam naa dem jàpp ak kaañam sien fi di lekk, ñëw waa ji laaj ko xaalisam, jox ko ba pare. Tamit en dehors de cela, waa ji mënoon na ko bëgg, mais da ko bëggoon, mu ñëw mu trouvé ko beneen mec, tu vois. Donc loolu noonu li ma si analyser mooy li xew société bi. Jigéen ñi ñoom, boo leen doxaanee, bu ñu gisee ne mën nañu am ci yow alal, du ñu la wax sax déet, nga naan waaw pour rek am gain, di la ratta comme sow di ratta. Koo bëggul bu bëgg alalam. Mais nit ki ñëw toog nga yëg dama la bëgg, mu yónnee xaalis nga koy lekk benn somme importante, mu ñëw ne yow mi, après mu ñëw bëgg la laaj xaalisam, nga ko jox ko xaalis ba pare. Après nag moom ay nga ñëw nag, mu ñëw fekk beneen góor boo xam ne tey jii moom ngay wax petit papa ak chocolat. Mais instant fiiraange yooyu ak waa ji nu mu la bëggee, yow mënoo ko xam. Et c'est comme loolu noonu mënoon na ko, sentiment yooyu mën na ko conduire mu def crime, parce que ça c'est un crime passionnel. La na gars yi xam loolu, c'est un crime passionnel. Waa ju reyu ko parce que da ko doon agressé wala reyu ko parce que tey jii dañoo xuloo. Non, non, da ko rey parce que tey jii am na, il a senti peut-être son amoureux lui filer entre les doigts, mu def ko quoi, tu vois. Bien que personne ne cautionne le crime, mais pas tamit da ngay xool essence crime bi. Bàyyi na bu nit defee dara nga ne dafa dof. Gars yu bëri ñi ngi rey seen jabar, ñi ngi daggati seen jabar, ñii di agressé, parce que jigéen ñi ñoo sikk, jigéen ñi ñoo sikk, ñooy jël ay quatre, ay sept avance bëgg a bëral benn promoteur. Loolu ça peut être, ah, bëgg sept avance bëgg a bëral benn promoteur, mënul ne. Li la ci dal mooy lan? Li daloon Eumeu Sène, ñaari avance, ñi conditionné fii, ñuy conditionné. Mais boo jëlee avance bëral benn promoteur, coow du la topp. Donc nañu bàyyi jigéen ñi, ku ñu bëggul ñi, ñoom jigéen ñi ñoo seexlawul. Soo dofee bëgg nañ sa xaalis, soo konwee bëgg nañ sa xaalis, boo jaay yamba bëgg nañ sa xaalis, boo nekkee góor jigéen bëgg nañ sa xaalis. Kii si frotte si pique, tu vois. Yàlla ko Yàlla xare àjjana, mais na nekk ay enseignement quoi. Yéen jigéen ñi, ko leen bëggatul, bu leen laal xaalisam. Donc sama gars yi, tey ji loolu la woon si loolu laa wax Mbalathion TV. Lu mu fax lu déplacé wu ne nga xam ne nit kese laa, ngeen jégal ma, xam ne nit kese laa, matuma, analyse laa def rek. Li mu amee bi right, amee bi wrong, you know what I'm saying? Waaw, personne ne détient le monopole du savoir. Échange la mag sama abonné yi rek, ngeen wax seen commentaire suuf li ngeen ci xalaat. Mooy loolu noonu quoi. Di wax Père Diop yii nii bu leen dal ak yeneen kilifa yi quoi. Amul benn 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 d'apport bu jar 5 ans de prison wala ñu étaler sa life, jaru ko. Jigéen moo jarul loolu. Violer jigéen pour 5 minutes de plaisir, nga dem 5 ans Rebeuss, isant fil 300 ba ay sa chambre à coucher ak sa jabar ju nooy ak ay ginaar, isant fil ay 5 minutes de plaisir nga hypothèque sa life tëdd Rebeuss ay 300 personnes. Loolu bu uurul ay ni sax jaru ko, malaak bu personne ordinaire yi. Bàyyi li ngeen def, nekk leen ay nit, jëm leen donte seen pulsion quoi, parce que jaaru naf si bi loolu rek la. Gis loo bëgg nga muñ ko, tu vois, parce que Yàlla lu mu ñu tere yëpp a neex. Waaw, Yàlla lu mu ñuy tere yëpp a neex. Mi musique dafa neex, lamb dafa neex, xale yu jigéen ñi ñoo neex, lépp a neex, Yàlla lu mu ñu tere yëpp. Mais fa nga xamee ndax yow mi jullit nga wala dara quoi, kenn matul nag, ñun ñëpp ñu ay pulsion ay animal, pulsion animal dañu koy am, mais ñu jéem a fexe rek ba doon donte suñuy plaisir quoi. Tur leen cloche bi, sama kanam bu ñaaw génn ma la la woon, maa ñëwaat léegi seen vidéo, sama gars yi ñoo far.